Mahrab ni miiri Xaybar yii, tatay Xaybar yii, ñi ngi seede ni man Mahrab maa gën a jàmbaar de, ñi ngi seede ni man Mahrab maa gën a jàmbaar ci tund wi yépp. Waaw, te it ku ma jàmbaar lool da nga mujj sàngoo sa deret day. Waaw, kenn ñemewu ko song, ñëpp arrière. Waaw, muy laaj jàmbaar loo. Ali ibn Abi Talib ni tël ci jàmbaarte ga. Ali ibn Abi Talib nga xam ne yonent bee ko yar sallallahu alayhi wa sallam, jàmbaaram nga, jàmbaarteem nga la jël. Waaw, famille bi mu bokk du tappet du ca bokk day. Mook Hamzatu ibn Abdul Muttalib ñoo bokk day, tappet du ca am day. Hashimi la, Xurayshi la. Waaw, génn ni tëll. Waaw, fekk sallallahu alayhi wa sallam ko jox raaye ja, waxoon naa la ko, nee na di subaa dinaa jox raaye ji koo xam ni bëgg na Yàlla, Yàlla bëgg na ko, bëgg na yonentam, yonent bu mu bëgg na ko. Waaw, te bu demee mooy gañe. Waaw, su ko defee Ali ibn Abi Talib ni tëll. Waaw, ne ko Mahrab da ngay bàkku. Waaw, man la sama yaay doon woowee Haydara. Waaw, te booba liir bu tooy maa ngi ci sama berceau. Waaw, ñu may woowee Haydar, maanaam lan, gayndeg ñàlloor. Waaw, gayndeg ñàlloor la moom Ali ibn Abi Talib. Waaw, ni ko te man kat ku ma jàmmaar lool dama lay daaneel daaneel bu gaaw. Waaw, lu tax ñu di ko woowee Haydara mooy lan? Ba mu doonee gone yaayam dafa génn ba ko ci néeg bi. Waaw, jaani ñàngoor dugg dey. Waaw, jaani ñàngoor dugg te boobu mi ngi ci berceau bi. Aliou ni dajj toog. Waaw, tëb toog jël jaasi baayam jafa newoon ca wet ga dey, xar jaan ji ñaar. Waaw, yaayam ñëw yéemu ca loolu nag, ni kii daal mooy gayndeg ñàlloor. Waaw, kon moo tax mu ne ko man la sama yaay tuddee woon gayndeg ñàlloor. Waaw, te booba liir laa. Waaw, seetal loolu. Waaw, Ali ibn Abi Talib jàmmaarloog moom. Waaw, su ko defee ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ, wax naa la ko. Waaw, xare ba neex lool. Waaw, ndax da ngay gis technique yu ne. Waaw, da ngay maanaam spectacle bu rafet la moo amoon. Su ko defee kii bu defee lii, kii contré ko nële, ñu di ko defante noonu ba mu yàgg rek Mahrab sànni ko xeej boo xam ni xeeju ñetti bopp la. Waaw, utali ko ci Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib esquivé ko, maanaam moytu rek, jël jaaseem jooja nga xam ni jaasi double tranchant la. Waaw, jaaseem jooja nga xam ni jaasi double tranchant la, nga xam ni moom la ñuy woowee Zulfikar. Waaw, dóor ko ci bopp bi. Waxoon naa la Mahrab ba muy génn amoon na casque boo xam ne takk na ko, te casque boobu casque pierre lañ ko defaree. Bi ko Ali am ni Ibn Abi Talib dóoree ci bopp bi ak doole ji mu àndal, nga xam ni Yàllaa ko jox tabaraka wa taala, dafa xar casque bi ba xar bopp ba àgg ci bëñ ya. Seetal loolu, Mahrab daanu ci suuf day, Ali gagné. Waaw, su ko defee ni allahu akbar, moo tax bi bënd bi wuree rek xam nañ ki man. Waaw, ni allahu akbar. Su ko defee nag juif ya fa newoon, waa Xaybar ñooñu fa newoon, wër ko nag, encercler ko, waaye mu mel ni rek gaynde ci seen biir. Waaw, ñoom ñëpp mënuluñ ko dara. Waaw, mu xeex ba daaneel leen ñoom ñëpp. Su ko defee nag daw songu tataja. Waaw, jël koog benn loxoom, tata joo xam ni fukki nit, fukki waxamaane ñoo koy ubbi. Waaw, fukki waxamaane buñ koy ubbi sax dañuy am problème, moom mu jël koog benn loxoom day puus ko tataja ni ubbet. Waaw, loolu moo tax sax bi wax commentaire na ci ginnaaw moom Ali ibn Abi Talib wax ni booba Yàlla moo ko may kàttan goo xam ni du kàttanan nit, loolu mënta ne. Waaw, su ko defee jël moom dong kott kese puus tataja, ubbi tataja. Waaw, su ko defee noonu la jullit ñi nag conquérir yeneen tata yépp, daal di gañe Xaybar. Waaw, seetal loolu, jàmbaar yi fàkk tëdd jàngoog gay nekk ñàlloor gàngoog Ali ibn Abi Talib. Waaw, su ko jëfee nag ñëw nag sallallahu alayhi wa sallam félicité ko. Waaw, ndokkeel ko. Waaw, tuddee ko nag asadullah. Waaw, ni ko yow yaay gayndeg Yàlla gi. Waaw, seetal loolu. Ci xare booba nag ca la sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaaba yi. Waaw, su ko defee jenn jigéen ju ñuy wax Zeynab bint Xaaris. Zeynab bint Xaaris moom ci xare bi dañoo rey papaam, rey baay tëxam, rey mbokkam, rey jëkkëram. Waaw, su ko defee loolu nag di travailler ko ci xelam, mu mere lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni kii daal lii muy woote su fekkee du dëgg lor na ma dëgg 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 dëgg. Waaw, su ko defee nag moom ma ngay préparer nag lu bon loo xam ne mu ngi ko yéene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy poison. Waaw, maanaam di ko waajal loo xam poson boo xam ni su ko joxee rek sallallahu alayhi wa sallam day dee, ndax poson bi gën a rëy ci jamono jooja moom la jël defar ko. Waaye ma ngay gëstu rek mbiru yonent bi, di gëstu di xool lan la yonent bi gën a bëgg. Waaw, di xool ndax dana jël, xam na ni sallallahu alayhi wa sallam du jël sarax. Waaw, hadiya lay jël. Yooyu yëpp mu gëstu ko, préparé nag, toggal ko, togg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toggal ko maanaam mbote. Waaw, su ko defee parce que laajte ne xam na ni sallallahu alayhi wa sallam loolu la bëgg, li mu bëgg, li mu ci gën a bëgg nag mooy tànk ba. Waaw, épaule bi. Waaw, moom la ci gën a bëgg. Mu jël posan ba def ko ci ñam wi, Yokk posan ba ci épaule bi, maanaam ci tànk ba. Waaw, su ko defee ñëw jox sallallahu alayhi wa sallam, ni ko dama lay féliciter ci victoire bi, cadeau la. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam daan na jël cadeau, waaw, daan na jël hadiya, waaye daawul jël sarax. Waaw, su ko defee xam na ni loolu sallallahu alayhi wa sallam dana ko lekk. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam boobu fekk mi ngi ki nit. Waaw, ñu bokk bëgg a lekk, am ko tàmbali. Waaw, Bikr la tudd. Waaw, su ko defee Bikr moom moo njëkk a tibb lekk. Waaw, bi mu lekkee moom jàllale na. Waaw, su ko defee moom ginnaaw gi la faatu, ndax poison bi dafa fort ba nga xam ni kenn mënu koo dékku. Waaw, poison boobu sax ñu ngi ko defaree arsenic. Waaw, wala ñu defaree ko maanaam étain. Waaw, boo ko xoolee ci médecine nuñ koy waxatee toxicologie médicale, boo ko xoolee da ngay xam ni arsenic la wala étain, ndax poison la boo xam ni dafay ndesit yi dafay jàpp, maanaam dafay jàpp bëñ yeeg gencive yeeg yooya. Waaw, kon loolu lañ ko defee mu doon poison bu fort. Bikr moom mi jàllale moom ginnaaw gi dafa faatu. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu tibbee ba sex rek, laataa moo jàllale rek ci la ko tànk bi ci boppam wax ak moom. Waaw, ni ko ana masmumun. Waaw, man day lu ñu posone laa. Waaw, bul ma lekk. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam téye loxoom. Waaw, su ko defee yàbbi la mu sexoon. Waaw, loolu nag desit yooyu moo ko topp. Moo tax bi ñu woowee Fatimatu, bi ñu woowee Zeynab bint Xaaris moom mi posone woon yëf yi, ñu ñëw laaj ko ndax dangaa posone woo, mu ne waaw maa ko posone. Waaw, ni damaa bëggoon xam rek su fekkee yow yonent sallallahu alayhi wa sallam lii ngay woote dëgg la, su fekkee Yàlla la yónni dëgg dëgg dëgg, kon Yàlla dina la protéger boppam. Moo tax Yàlla protéger na ko de. Waaw, moo tax tànk ba wax ak moom sallallahu alayhi wa sallam, seetal loolu. Waaw, ni ko bu fekkee nag lii nga doon woote ay nar kese la, dara du ci dëgg, nga dee ñëpp am jàmm. Waaw, ca la Fatimata nag Zeynab nag ni ko waaye am naa confirmation léegi, leer na ma ni yow yaay yonent bi Yàlla bi, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, tuub dugg ci diine ji. Seetal loolu, dañ koo naroon a rey sax, sallallahu alayhi wa sallam ni déedéet. Waay waay xoolal gii baax. Waaw, ku ñu posone. Waaw, su ko defee foofee ca sixième année ba fin sixième année, maanaam mujjantalu juróom-benneelu at ci gàddaay gi, ca xare Xaybar, foofee la ko posen booba toppee sallallahu alayhi wa sallam, des ci gémmiñam googa. Su ko defee daan na ko daaneel, ndax sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ko, daan na ko daaneel, waaye nag daaneel gi dëgg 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 mi ngi dugg nag ci fukki fan ak ñeent yu mujj yooyu mu dund moom sallallahu alayhi wa sallam. Fukki fan ak ñeent yoo nga xam ne fukki fan ak ñeent ay tàggatoo la woon. Waaw, nga xam ne feebar bu métti la ko dikke. Waaw, moo tax sax mu wax na ko ni posenu Xaybar boobu ñu ko posone woon mosul deñ di maanaam di def di manifesté wu ci moom, di ko dikkal, waaye dëgg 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 nag jot na ngir rek aortam bi, maanaam artère bi nga xam ni mooy jógee ci cœur bi di alimenter mboolem yaram wi dagg. Nee na jot na mu dagg, maanaam jot na rek sallallahu alayhi wa sallam faatu, te feebar boobu ko nar a yóbbu. Kon sallallahu alayhi wa sallam ci shahid la faatoo, maanaam ci maanaam ku shahid la, maanaam ci toolu xare la faatoo. Seetal loolu, am na garaatu shahid, moo tax Yàlla defal ko ko. Waaw, Yàlla defal ko ko faatu ci toolu lislaam. Waaw, seetal loolu. Moo tax maam Maodo ni radiyallahu anhu xawaayadan inda baadin fi taahubihi, waaye xaana raxilu lahu fi yawmihi alalami. Waaw, tàggoom ba 14 fan la. Waaw, 14 fan yooyu moo tombeeg turam yi ñuy wax sax Taaha. Waaw, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Waaw, kon ci la sallallahu alayhi wa sallam tàggoo. Bi mu desee ci la tàmbalee feebaram bu métti bi. Waaw, nga xam ni da koy dikkee tàngooru yaram mu métti, da koy dikkee tamit ay malaise. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam maanaam di xëm di daanu. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam. Seetal loolu. Su ko defee juróom-ñeenteelu fan laataa moo faatu sallallahu alayhi wa sallam nag ci la aaya bi mujj ci alquran wàcc. Waaw, juróom-ñeenteelu fan avant muy faatu ci la aaya bi mujj ci alquran wàcc day muy lan? Wattaqu yawman. Waaw, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Waaw, Yàlla ni tabaraka wa taala ragal leen. Waaw, maanaam wattandiku leen, ragal leen, fàttaliku leen bis bi nga xam ne, waaw, maanaam di ngeen dellu si yéen ñëpp ci seen borom tabaraka wa taala. Waaw, te it bis booba, waaw, bakkan bu ne danañ la fay la nga doon def day, la nga fàgg woon lépp.
Waaw, danañ ko fay. Wahum laa yuzlamuun. Foofa tooñ amu fa, Yàlla du tooñ kenn, kenn, nul ne sera lésé. Waaw, seetal loolu. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuun. Waaw, ci la aaya boobu wàcc. Aaya boobu mooy aaya bi mujj ci Alquran. Fekk boobu sallallahu alayhi wa sallam ngeeg feebaram bi. Waaw, waaye teewul ma ngay jiite jàkkaam ja ba tey. Waaw, bi mu desee 8 fan ngir sallallahu alayhi wa sallam faatu, waaw, ci la ni dafa namm waa Uhud, maanaam ña nga xam ne ñoo faatu woon ca xare Uhud, daf leen a namm dem di leen ziyaare ji. Loolu yépp ci tàggatoo gi rek, moom sallallahu alayhi wa sallam dem seeti leen. Loolu mooy maanaam huitième jour avant muy faatu. Waaw, maanaam 8 fan avant muy faatu mu dem seeti waa Uhud, ziyaare ji leen. Waaw, bi mu desee nag moom sallallahu alayhi wa sallam 3 fan avant muy faatu. Waaw, 3 fan avant muy faatu moom sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wax naa la ko sànq, sallallahu alayhi wa sallam altine la faatu, altine bisam bi mu kon alxames ba. Waaw, bi mu desee 3 fan avant muy faatu, kon alxames ngay wax, alxames muy jeudi 8. Waaw, 8, wax naa la sallallahu alayhi wa sallam 12 rabiul awwal la faatu, 12 ci weeru gàmmu. Kon juróom-ñetteelu fan ci weeru gàmmu, mu tombeek alxames, mu tombeek 3 fan avant muy faatu, ci la sallallahu alayhi wa sallam nag mujjee jiite. Waaw, maanaam ba mu dafa jiite timis. Waaw, ba mu jiitee timis, feebar bi daaneel ko lool nag, daaneel gi dëgg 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 foofa la nag. Waaw, mu jiite timis daanu xëm. Waaw, bi ñu noppee ñu yóbbu ko ci biir néeg ndey Aïcha. Waaw, néeg ndey Aïcha, wax naa la ko, digganteem ak mihrab bi nga xam ne fi la sallallahu alayhi wa sallam di jiitee, day dox rek. Waaw, day dox rek, day dugg ci benn pantare, dafa am benn pantare bu séparé jàkka ji ak néeg ndey Aïcha. Waaw, kon diggante néeg ndey Aïcha ak minbaru yonente sallallahu alayhi wa sallam 26,5 mètres la. Waaw, maanaam 26,5 mètres moo dox diggante néeg ndey Aïcha ak minbar bi fi yonente sallallahu alayhi wa sallam di taxaw. Waaw, seetal loolu. Waaw, moo tax ba ñu ko jàppee yóbbu ci biir, dafa jiite timis, bi mu noppee malaise dikkal ko. Waaw, malaise bi dikkal ko, feebar bi ko dikkal daaneel ko dëgg-dëgg, feebar bu métti. Waaw, mu daanu moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu jël ko yóbbu néeg ndey Aïcha. Waaw, bi ñu yóbboo néeg ndey Aïcha sallallahu alayhi wa sallam, feebar ba métti na lool, ba tax na sax bu ndey Aïcha jëlee ba, parce que ndey Aïcha, xam nga wax naa la ko, 14 fan la feebar bi duré. Waaw, waaye soxna yonent bi dañoo décider bàyyee ndey Aïcha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu koy mën a toppatoo, ndax gone mën a yëkkati di tëral. Waaw, te sallallahu alayhi wa sallam amoon na soxna yoo xam ni ñoo gënoon a màggat. Waaw, te ndey Aïcha moo gën a active bokk, moom lañ ko bàyyee loon, ñu décider may ko seeni ay bàyyi sallallahu alayhi wa sallam néeg ndey Aïcha, kër ndey Aïcha. Waaw, su ko defee foofa fa la doon fajoo. Waaw, moo tax bi mu daanoo ci timis gi rek ñu jël ko yóbbu ci biir néeg ndey Aïcha. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam, bu ndey Aïcha dugalee mouchoir bi mu koy nappe ci ndox mi, génne ko ndox mu sedd mi, teg ko ci bopp bi, tàngoor wi toll na foo xam ni bu ko tegee rek daanaka dafay xaar tuuti rek morso bi dafay woowaat koŋ. Waaw, seetal loolu. Kon sallallahu alayhi wa sallam sonn na. Waaw, bu ko defee ñu yóbbu ko néeg ndey Aïcha, timis gi weesu, gee jot nag. Waaw, ñu war a julli gee. Waaw, di ko xaar nag, saxaaba yi taxaw ci jàkka ji di ko xaar rek. Waaw, ndax heure bi jot na, waaye kenn ñi wut a jiite lu mooy dañoo xaar sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam fekk yeewu nag ci xëmte gi, daanu googu mu daanoon, yeewu ni ndax julli nañ waaye. Waaw, ñu ne ko déedéet, jullee guñu, yow la ñuy xaar yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wax leen Abubakrin Siddiq mu jiite nit ñi, Abubakar salli bi naas. Waaw, wax leen Abubakar mu jiite nit ñi dey. Waaw, Abubakar booba waaye waxuñu ko dey. Waaw, su ko defee ndax lan, ndax yaakaar rek ni sallallahu alayhi wa sallam dina jóg kat ñëw jiite. Waaw, mu ni muy waxee noonu rek daanu xamaat. Bi mu ximmali ko ni moo ndax julli na ñoom waay, ñu ni ko déedéet, jullee guñu de, yow la ñuy xaar yow yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wax leen Abubakrin Siddiq mu jiite. Waaw, ñu bañ ko waxati de. Waaw, ndax lan, yaakaar ni rek dina jóg moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, su ko defee ni muy waxatee noonu rek daa nooti xëm moom sallallahu alayhi wa sallam, feebar ba métti na lool. Waaw, su ko defee yeewuwaat ba muy ñetti yoon laaj ni ndax julli nañu waay, ñu ni ko déedéet, julleeguñu yaa rasulallah, yow la ñuy xaar. Mu ne wax leen Abubakrin Siddiq, insisté nag ni leen wax leen Abubakrin Siddiq mu jiite nit ñi. Waaw, léegi ci lañ ko waxee nag. Su ko defee Omar ibnul Xattaab bëgg a tàmbali nag, bëgg a tàmbalee jiite, ndax Abubakar xëy na gàntal na. Waaw, Omar bëgg a tàmbalee jiite, mu dégg Omar di tàmbali rek, mu ne noon naa Omar laay dégg waay, Abubakar laa wax day. Waaw, moo tax Abubakrin Siddiq Wallahi yonent bi tànn na ko. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na jant bi tiimul ku gën Aboubacar sama ginnaaw. Waaw, moo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dëggalaa konam bi, mooy xaritam bu dëggu bi day, moo ànd ak moom ca xuntima, moo ànd ak moom gàddaay. Aboubacrin Siddiq radiyallahu anhu. Waaw, ni'ma rafiq. Waaw, moom mooy atiq. Waaw, mooy rafi, mooy atiq, mooy rafi. Waaw, moom Aboubacrin Siddiq. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon ni Aboubacar laa wax mu jiite. Su ko defee nag ci la insister, Aboubacar doo ko tàmbali nag, ñu liqaamal ko, mu tàmbali bëgg a julli gee gi. Waaw, bi mu tàmbalee fatiha ji, bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim. Waaw, Aboubacar jooy. Waaw, Aboubacar yimmas, Aboubacar yëkkat. Waaw, su ko defee jooy. Waaw, mënatuta àggale, tàmbaliwaat bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim. Mënatuta jàll. Waaw, yimmas ndax lan? Tàmmul kenn di ko jiite lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmmul a gis doq kenn ci kanamam ku lul doq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di leen jiite ca baatam bu neex ba, mu di leen jiite ca alquraanam ju tedd ja. Waaw, moo tax sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Abubakrin Siddiq jooy, xam ni sallallahu alayhi wa sallam a ngi tàggoo. Waaw, ci la jooy moom Abubakrin Siddiq ba xamatul lu ñuy def, kenn mënatut a continuer julli gi. Waaw, ci la sallallahu alayhi wa sallam nag xam ni bu génnul rek mbir mi du sotti. Waaw, ci lañ ko jàppalee nag moom sallallahu alayhi wa sallam, jàppoo ko. Waaw, Fadl ak Xusam, ñaari doomi Abbas yooyu jàppoo ko, génne ko. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñu jàppoo ko, mu ngay génn nag di tari ay aayaat. Waaw, di tari ay aayaat, di leen wax ni man mii kat duma fi des dey. Waaw, duma fi des, xam ngeen ni faatu naa waay, di jàng aaya yooyu nekk ci suratul qiyaama, di wane ni rek moom daal dem jot na. Waaw, su ko defee ca la tàmbali aayaam yooyu, Fadl ak Xusam jàppoo ko, ndax amatul woon kartan moom sallallahu alayhi wa sallam ci génn. Waaw, moo tax ñu jàppoo ko nag mu génn di tari aaya yooyu: kalla ida balagati taraqi wa qila man raaq wa dhanna annahu alfiraq waltafati saaqu bissaaq ila rabbika yawma idin almasaq. Waaw, fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla summa dhahaba ila ahlihi yatamatta. Waaw, awlee laka fa awlee summa awlee laka fa awlee. Waaw, ayaxsabu al insanu an yutraka suda. Waaw, waay waay, li moo rafet. Waaw, ayaxsabu linsaanu an yutraka suda alam yaku nutfatan min maniyin yumna thumma kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayni dhakara wal unsa alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al mawta. Di ko jàng ca baatam bu teey ba, di ko jàng moom sallallahu alayhi wa sallam ci sonn googu mu sonnoon sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ayat yii di wax nekk ci suuratul xiyaama. Waaw, dafay wax rek ci yow, ci maanaam bisu taxawaay yow mu diin, di wax ci yowmal xiyaama, di ko misaal Yàlla tabaraka wa taala. Ba tax na sax bi muy tàmbali saar wi dafa waat ci yowmal xiyaama: laa uqsimu bi yowmil xiyaama wala uqsimu bi nafsil lawaama. Waaw, waat ci yowmil xiyaama ndax bis boobu bis bu màgg la. Waaw, yonent bi jël ci ay ayaat nag ñu di ko génne, Fadla Xusam jàppoo ko nag ca néew ji néew gam néewoon doole. Waaw, Yàlla ni tabaraka wa taala: kallaa, dëgg. Waaw, ida balagati taraqi. Waaw, su fekkee jot na ngir maanaam bakkan bi dem. Waaw, ngir rek maanaam ñu rocci ruux gi. Waaw, ba mu agsi ci dënn bi. Waaw, ida balagati taraqi. Waaw, nga wopp ba ni laaj. Waaw, mënatoo dara. Waaw, mu amatoo kattan. Waaw, lagge. Waaw, su ko defee di xer-xeri. Waaw, maanaam di katang-katangi. Waaw, katangkat yow mi doon katang-katangi sax mënatuloo dara. Waaw, nga wopp ba ni laaj. Waaw, dem bay xërëng-xërëngi. Waaw, su ko defee nga xam ni bu ñuy rocc ruux gi xërëng-xërëng googu di am, loolu lay wax. Waaw, loolu mooy taraqi. Waaw, ba agsi ci dënn bi. Waaw, su ko defee mu ne waqiila man raaq. Waaw, ñu ne waay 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 waay, ana ku mën a mocc ngir dimbali ñu ci kii? Waaw, ana mocckat yi? Waaw, ana ñu? Waaw, ñuy laajte loolu te kenn mënatut koo mocc ndax feebar bi lay yóbbu la, kenn mënatut koo mocc ndax dee dikk dey. Waaw, mu ne wa zanna annahu alfiraq. Waaw, nga moom mi feebar ba ni laaj njort wala am confirmation Am lu bir ni moom mu amu ko wóolu ni wa zanna annahu alfiraq, tey jii lay taqalikoog àddina. Waaw, waltafati saaqu bi saaq, su ko defee tànk bii dal ci bële tànk nga xam ne rocc nañ ko, bu ñu roccee roog gi tànk bële ñi tell ci beneen tànk ba. Waaw, su ko defee boo bàyyee benn tànk bi rek mu dal ci beneen tànk bi, tànk bi tàpp daanu. Waaw, asaaqu peer ba daanu ci beneen tànk bi. Waaw, mu ne ila rabbika yawma izinil masaq. Waaw, bis booba nag ca ngay dajeeg sa borom. Waaw, bis booba mooy bisu dajeeg sa borom tabaraka wa taala. Waaw, sa tuñ yi ubbeeku. Waaw, su ko defee bët yi xulleeku. Waaw, nga dem ci sa borom tabaraka wa taala. Waaw, mooy bisu màngukaay ba, moom bisu dajeeg borom bi tabaraka wa taala. Mu ne fala sadaqa wala salla. Waaw, su fekkee nag daawoo saraxe woo julli woo. Waaw, saraxe woo julli woo, ku ci mel ni Abu Jahl lay bëgg a waxal fii. Waaw, saraxe woo julli woo, fala sadaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Waaye dangaa weddi te dëddu. Waaw, yow dangaa weddi yonentu sallallahu alayhi wasallam te dëddu ko. Moom Abu Jahlin di bàyyi ñu réer ñëpp, nga xam ne table la ca Màkka, dem na sax ba sotti si bireetu gileem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom lay wax dafa weddi julli, dafa dëddu, dafa weddi yonent bi, daf ko bañ. Waaw, summa dhahaba ila ahlihi yatamatta. Waaw, mu dellu ci ay aw ñooñam nag, moom Abu Jahlin di dengi dengi, su ko defee di rëy rëylu. Waaw, di tinkiliku. Waaw, moom Abu Jahlin moom lay waxal. Waaw, awlee laka fa awlee, summa awlee laka fa awlee, ni ko daal yow Abu Jahlin, yow li yell ci yow rek mooy mbugal. Waaw, mbugal moo yell ci yow dey. Waaw, awlee laka fa awlee, summa awlee laka fa awlee. Ayaxsibul insaanu an yutraka suda. Waay waay, ndax nit dafa yaakaar ni dañu koo bind rek boyal ko. Waaw, alam yakun nutfatan min maniyin yumna. Ndax waay nit, yow nit nekkoo fi woon lu dul rek toqentalu maniyu boo xam ni maanaam nekkoo woon di toqentalu maniyu. Waaw, di sperme. Waaw, loolu rek nga woon. Waaw, Yàlla di la wërsëgal nga mujj doon di formé wu, sa yax yi formé wu, lépp di génn, Yàlla formé la nga doon nit ni nga màgge. Xanaa loolu yéemu la. Waaw, yow xeebu nga, waaye yow toqental man yu dong nga woon. Waaw, summa kaana alaqatan, topp nga doon lumbab deret. Waaw, ci formation, étape de formation embryogenèse bi lay wax noonu. Waaw, fa xalaqa fa sawwa, Yàlla bind la ba pare yamale la tepp. Waaw, yamale say cër. Waaw, su ko defee moom Yàlla moo gën a man ci kuy bind. Waaw, fa jaala minhu zawjayni dhakara wal unsa, Yàlla bind ci nag, bind ñaari yëf. Waaw, maanaam mu bind ñaari, mu bind góor bind jigéen. Waaw, su ko defee maanaam ñaari xeet la bind, muy góor ak jigéen. Waaw, alaysa dhalika bi xaadirin ala an yuhyiya al mawta. Waay waay, ndax ki def lii, ki def yëf yii yëpp, waay waay, ndax attanul du maanaam dundal ku dee. Waaw, ala an yuhyiya al mawta, loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam doon tari. Waaw, su ko defee nekk ci suratu xiyaama di wane rek ni moom sallallahu alayhi wa sallam kat jóge na fi, wax naa la ko. Waaw, su ko defee ñu génne ko sallallahu alayhi wa sallam, wax naa la ko, Abu Bakar moom mënatut a dem. Waaw, su ko defee mu xam ne bu génnul du jag, mu génn nag jiite julli googa, ñu jàppoo ko dugalaat ci biir sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci ginnaaw bi nag biñ ko dugalee foofa nag ca gee googa ca la sallallahu alayhi wa sallam mujj génn ngir jiite julli. Kon ca la mujj jiite moom sallallahu alayhi wa sallam, la ca des yépp Abu Bakrin Siddiq moo doon jiite. Waaw, moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam jox ndigal mu doon jiite. Kon Abu Bakar jiite na 16 julli. Waaw, jiite na 10 julli jullee juróom benn ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ne waaye lépp li Abu Bakrin Siddiq di jiite julli gi, wax naa la ko, néeg ndey Aysa la yonent bi ne pantaree dox ci seen diggante. Dafa am foo xam ne fa la sallallahu alayhi wa sallam daan jaar doog a dugg ci jàkka ji. Waaw, nee naa la 26,5 mètres la diggante néeg ndey Aïcha ak fi sallallahu alayhi wa sallam doon taxaw. Waaw, su ko defee ndey Aïcha nag da ko doon tollooleeg sàppay jàkka ji, su ko defee di julli ci jiite Abu Bakrin Siddiq. Seetal loolu. Su ko defee Abu Bakar jiite na 16 julli, 16 prières. Waaw, su ko defee wax naa la ko loolu ñetteelu fan avant muy faatu la. Waaw, alxames ba la, alxames 8 fan ci weeru rabiul awal, dimanche 11 ci weeru rabiul awal. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam xaw a mel ni lu tane. Waaw, xaw a mel ni lu amuk tàndey. Waaw, génn. Waaw, su ko defee bi mu dafa génn ci tisbaar gi. Waaw, ci wetu Abubakar Siddiq, fekk boobu Abubakar ngi jiite. Waaw, mu génn ci tisbaar gi ci wetu Abubakar Siddiq. Bi mu noppee nag def fa discours bu ndaw, daal di wax ak ñoom, ñaax leen, xamal leen ni leen moom kat day dem, desu fi dee moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, su ko defee ni leen damay dem day, duma fi des, damay dem ci sama wetu borom, jot na ngir ma dem.
Jot na ngir ma dem Sidratul Muntaha ci sama wetu borom. Su ko defee daat ni leen su ma fi jógee nag na ma ñi ma gën a jege toppatoo, maanaam na ma ñi ma gën a jege sang ma suul ma. Waaw, su ko defee nañ ma suur nag ak yére yi ma sol. Waaw, daat ni nag suñu noppee nañu génn bàyyi ma ci néeg bi waxtu. Waaw, nañu ma bàyyi man kese waxtu. Waaw, su ko defee loola Jibril dina ñëw ànd ak ay malaaka. Waaw, ñu ñëw jullee ma. Waaw, moom Jibril alayhi salaam, Mikail ànd ak malaaka jullee ma, Azrail ànd ak malaaka jullee ma, malakul mawtu naka noonu ànd ak ay malaaka jullee ma. Waaw, su ko defee loolu ngeen bàyyi ma ci néeg bi waxtu. Waaw, man kese. Waaw, su ko defee bu noppee nag na ngeen ñëw jullee ma par mbooloo, mbooloo par mbooloo, xale yi noonu, jigéen ñi noonu. Dégg nga, moom rek moo am loolu sallallahu alayhi wa sallam. Suñu noppee nag ngeen suul ma. Waaw, saxaaba yi ne ko loolu mënta ne, yow mënoo fiy jóge, yaay sunu soppe, doo dem yow yonante sallallahu alayhi wa sallam, yaay sunu leer, waaw, yaay sunu teranga, yaay ki nuy gindi yow yonante sallallahu alayhi wa sallam, yow waroo dee. Waaw, doo dee. Waaw, su ko defee mu ni leen aha kay dana am de, waaye nag maa ngi bàyyi ñaar. Waaw, bàyyi naa leen ñaar. Waaw, muy benn muy alquran mi nga xam ne day wax de. Waaw, alquran mi nga xam ni day wax. Waaw, lépp lu ngeen soxla rek mi ngi ci. Waaw, bàyyee naa leen it sama sunna. Waaw, bàyyee naa leen it dee mi dul wax. Waaw, dee ngeen di ko fàttaliku di dellu ci seen borom tabaraka wa taala. Kon alxuraan a ngoog, moom la ñu yoon sallallahu alayhi wasallam bàyyeel ak sunnaam, ku ci ngoy rek ëllëgee yowmal qiyaama doo tardé. Kon loola dimanche bala day, dimanche 11 ci rabiul awwal, nga xam ni mooy veille bi, ci altina bala fa lay faatu moom yonent sallallahu alayhi wasallam, ca dimanche bala def loola. Altina nag ci suba gi, julli suba gi mu génn, génnul sax, dafa firi rido ba rek seen leen ñuy julli. Waaw, xolam féex ca, mu xam ni ñii lii ñuy woote dëgg la ci ñoom, Yàlla def na ci ñoom loo xam ni du deñ mukk. Waaw, Yàlla def na ci ñoom loo xam ni lu dëggu la ci ñoom day. Mu muuñ muuñam yooya ba dëggee jeey feeñ. Anas ibnu Malik nettali na ko. Waaw, su ko defee ñoom nee nañ sax mosuñoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam reetaan reetaan yu mel noona. Waaw, firi rido bi gis leen ñuy julli mu ree. Waaw, daal di leen di junj ni leen continuer leen julli gi, duggaat ci néeg ndey Aïcha moom sallallahu alayhi wasallam. Kon altine bi noonu la tàmbalee, ta continuer ak feebar ba moom sallallahu alayhi wasallam ci suba si. Waaw, su ko defee Jibril dafa amoon habitude suba gu jot rek wala suba wala ngoon rek dafay ñëw di seet si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci feebar bi. Waaw, di ko wax naan ko lan, naan ko sa borom mi ngi lay nuyu, da koy nuyu ba noppi nag. Waaw, ne ko sa borom mi ngi lay nuyu di la laaj noo def, te moo la gën a xam noo def moom Yàlla. Waaw, dala koo laaj rek waaye moo la gën a xam na nga def de. Waaw, di ko jottali nuyee Yàlla tabaraka wa taala. Bés booba nag mu ñëw nuyu si ko. Bi mu ko nuyu see bay génn moom Jibril alayhi salaam, malakul mawti ni seef. Waaw, su ko defee ni bi Jibril di yéeg rek ca la malakul mawti di wàcc. Waaw, su ko defee ndey Fatima gis ko nag, doomam ju tedd ja ndey Fatima gis malakul mawtu xam ni kii xàmmee na ko moom ndey Fatima. Su ko defee ci ginnaaw bi sax lay laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii kan la, waaye xàmmee na ko. Waaw, su ko defee malakul mawtu Jibril di yéeg rek malakul mawtu yi ñëw, moom it ñëw nuyu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nuyoog moom sallallahu alayhi wa sallam, yéene ko jàmm. Waaw, su ko defee nag ni ko nag ruuxam gu tedd gi lay jël si ci ndigalam ak ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seetal loolu, sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana Jibril, mu ni ko Jibril la nga ca Sidratul Muntaha. Waaw, ma ngay berneel drapeau yi fii ci àddina, bu kilifa gu mag faatoo wala jéey ju rëy am, dañuy wàcce drapeau yi mettre ko en berne. Noonu la fa demee day, ni ko Jibril la nga ca Sidratul Muntaha, ñi ngay berneel drapeau yi Sidratul Muntaha de, ngir lan sa ña ngay taaral aljanna yaay, ña ngay ngir sa ruux gu tedd gi. Waaw, ña ngay waajal foofa ngir sa ruux gu tedd gi yow yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon diggante booba mu ne ko nag wool ma Jibril, mu dem woo Jibril, Jibril dikk. Waaw, mu ne ko man dey maa ngi soucié wu rek ci sama xeet. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom, kenn du moom ci sopp aw xeetam, kenn du moom ci dimbaliw xeetam, kenn du moom ci bëgg aw xeetam. Waaw, moo tax ëllëg yowmal xiyaam bi su pulet pulet ja, waaw, ñépp jóg dey, ku ne yor sa téere, jant bi ñu wàcce ko, safara yi bërbëri wuti nit ñi. Ah, keroog moom mooy taxaw dey, ñépp bañ. Waaw, ñépp ni man dong sama la ma defoon doy na ma, Du ñàkk bis ñu ñëw ci day digganteem ak yonente yi, wax naa leen ko. Waaw, su ko defee moom rek moo ni ummati ummati. Seetal loolu, moo tax xeetam jaral ko lu ne. Mu ne daa xamul nu muy def aw xeetam de, wax ko Sayyidina Jibril ni ko mu waxal ko ko Yàlla, Yàlla amal ko am nag ak ñeewante ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Tànnuloo ko nag ni ko yow yonente sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw Yàllaay soppeem, wa huwa habibu. Waaw, nu mu ko waxatee sax moom maam Maodo. Waaw, ma wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa Sayyidil mahmudi wa huwa habibu, moom yonente sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bindul dara ngir yoon ngir moom boppam de, dafa bind lépp ngir yonente sallallahu alayhi wa sallam, te lépp nag mi ngi bàyyee ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci leeram gu tedd gi. Waaw, su ko defee nag Yàlla tànnuloo ko ci ñeewante gum ko ñeewante, ni ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su la neexee ma bàyyi la fi ba ilaa yawmi diin. Waaw, ba ilaa yawmi diin de ma bàyyi la fi, génération bu ñëw gëm la yow yonent sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci sa diine ji, ma bàyyi la fi yow yonent, su la neexee. Su la neexee it ma woo la nga dikk ci man Yàlla. Waaw, su ko defee sallallahu ni ko nag, waaye nag ci sa xeet wi moom bul ci soucier wu, bum la def problème, bàyyil nga leen fi loo xam ni bu ñu ci ngoyee suñu ñëwee rek ma fay leen. Waaw, suñu ñëwee rek ma tabbal leen aljanna, man Yàlla tabaraka wa taala, muy alquran ak sunna. Waaw, jeexal nay wax ci la sallallahu alayhi wa sallam xelam dal ci xeetam, da ñu tànnuloo ko nag, tànnuloo ko ndax mu toog àddina ba ilaa yawmi diin, wala mu dem fekki boromam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam tànn fekki boromam. Seetal loolu cëy ku ñu ko fi waxoon ci jamono ji, toog nga doon immortel, loolu kenn du ko bañ. Sallallahu alayhi wa sallam moom tànn na wuy ji boromam. Moo tax maam Maodo ni radiyallahu anhu, waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu ani zaxaarifi za zuhdin wa za shamami. Waaw, Yàlla tànnloo na ko day mawlaahu boromam, is jamono ba nga xam ni mallaahu xayyarahu, Yàlla tànnloo na ko ani zaxaarifi, maanaam mu dëddu àddina moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, ani zaxaarifi za zuhdin, mu dëddu ko, wa za shamami. Waaw, akuk rëy moom àddina. Waaw, mu wattu àddina boobu, tànn fekki boromam tabaraka wa taala. Waaw, moo tax fii yawmi mawlidihi fii beyti Aishatin qabla zawalin bi shahril mawlidil azimi, ca la faatu ga am ni bis bi nga xam ni mooy bisu juddoom de. Wax naa la ko ca ginnaaw ni la bis bi mu juddoo ci bis booba la faatoo, muy rabiul awal. Waaw, muy 12 rabiul awal, 12 fan ci weeru gàmmu, ci la judd, ca la faatu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag soo toppee calendrier solaire wala nga topp calendrier masihiya, maanaam calendrier depuis la naissance de Jésus-Christ, juddug Sayyiduna Isa moom 8 juin la. Waaw, moo tax fi yawmi mawlidihi fi bayti Aishatin qabla zawalin bi shahril mawlidil azimi. Waaw, ca bis bu mu juddoo la faatoo, ca néeg nday Aïcha, ca luppi nday Aïcha, foofa la faatoo. Su ko defee la njëkk zawal, midi, boori midi ci la sallallahu alayhi wa sallam dog. Waaw, bi shahril mawlidil azimi, ci weer wi mu juddoo, weer wu màgg woowa di weeru rabiul awal, di weeru gàmm. Waaw, kon fas fu ñuy màggalee juddoom gi rek, ña nga fay màggalaale wala ña nga fay naqarluwaale faatu gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, li laylatin xiila aw laylayni xad xalataa wa xiila fii xubbihi fabxas wala tanami. Waaw, nee na am na ñu wax sax ni ñaareelu guddi ca la faatu, wala première guddi ci weeru rabiul awal ca la faatu. Am ñu wax ñaari guddi ci weeru rabiul awal. Ñaari wax yooyu yëpp wax nañ ko. Waaye waxiila waxeef na itamit fii xubbihi ci fukkeelu fan baak ñaar, muy bis ba mu juddoo. Waay waay fabxas gëstul wala tanami bul tayel. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam mu ne yawmu sulasaa i xat xiilal uqulu la. Waaw, seetal loolu sallallahu alayhi wa sallam. Kon masi malakul mawtu ñëw na. Waaw, su ko defee wax naa la ko, ñu tànn loo ko, mu tànn dëddu dem wuy ji boromam. Bi malakul mawtu dellu see nag, waaw, war koo jël si. Waaw, fekk booba nday Fatima wax naa la ko, xàmmee na malakul mawtu, ñëw laaj ko baayam nag, ni ko baay kii kan la, kii kat moom ku mu? Waaw, baayam ni ko kii mooy malakul mawt. Waaw, dafay ñëw ngir jël si sa baay de, tey jii de sa baay du fi des. Waaw, su ko defee nday Fatima jooy, ndax moo gën a sopp yonentu sallallahu alayhi wasallam ci njabootam gi, moo doon yonentu sallallahu alayhi wasallam, sëtam yépp ci moom lañ bàyyi ko, mooy xaritu yonentu sallallahu alayhi wasallam, mooy gën ji jigéen moom nday Fatima. Waxeef na ko digganteem ak Maryam. Waaw, ah, kan moo gën ci jigéen ñi ci àddina bi yépp, ku ci gën? Ñu ne Maryam, ñu ne Fatima.
Waaye Fatimatu Zahra kenn du moom, mooy doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën koo jege, gën ci doomam yi. Waaw, moom Fatimatu Zahra su ko defee ñëw wax ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam ni ko malakul mawtu la man mii lay jël si, ndax sa baay tàggoog feebar bu metti bii. Waaw, su ko defee ndey Fatima jooy. Waaw, boobu lépp ndey Aïcha ngi toog di xool de. Waaw, ndax néeg ndey Aïcha la, ndey Aïcha ngi toog di xool. Waaw, Fatima jooy, waaye sallallahu alayhi wa sallam bëggalee ko leneen, dee ko ni ko waaye nag su ma fi jógee 6 weer laa lay rawee, yaa may njëkk a fekk si sama njaboot yi. Waaw, su ko defee ndey Fatima ngir sopp gu mu sopp yonent bi rek muuñ. Waaw, su ko defee loola sax ndey Aïcha daf ca yéemu, ndax dafa mujj sax laaj ko ni ko yow waaye Fatima, yow bi ñu nekkee ci néeg bi wax nga ak sa papa jooy, dellu waxaat ak moom muuñ, mu ne ko bu njëkk bi daf ma ni kii de malakul mawtu lay man lay jël si, ma jooy ndax danaa tàqalikoog moom. Waaw, danaa tàqalikoog sama soppe bi, danaa tàqalikoog sama baay. Waaw, danaa tàqalikoog way juróom moom nday Fatima. Waaw, su ko defee bi ma li tax ma muuñ mooy dafa ni ma maa koy njëkk a fekk si, te loolu rek laa yaakaar man nday Fatima. Su ko defee loolu moo waral mu jooy muuñ. Waaw, su ko defee malakul mawtu ñëw na, sallallahu alayhi wa sallam joxe ndénkaan yam joxe yépp. Waaw, saxaaba yi ñëwaat ci néeg nday Aïcha. Su ko defee mu dénk leen lam leen di dénk, woo Xasan ak Xuseyn, dénk leen lam leen di dénk, dénk jigéen ñi, bàyyiloo xel nit ñi jigéen ñi, bàyyiloo xel nit ñi jirim ñi, bàyyiloo xel nit ñi ci julli. Waaw, su ko defee wax ni nañu fonk Xasan ak Xuseyn. Waaw, su ko defee noona la passé waxtu woowa. Waaw, su ko defee booba ma ngay metti lu ca luppi ndey Aïcha ya, muy dugal morso bi di génne di teg ci bopp bi. Su ko defee su génnee rek mu wow koŋ. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, amee tàngoor wu métti. Lu tax nag jamono joojo métti? Sallallahu alayhi wa sallam wax naa la ko moo gën a ñeewant ci xeetam ci kum mën a doon. Waaw, amul morom, amel nañ ko njukkal day. Waaw, amul morom sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee dafa pacte, dafa signé pacte, maanaam dafa diggante ak malakul mawtu ni ko ndax mën na koo teg 99% ci sukuraat. Waaw, méttitu sukuraat ni mu méttee, ca la 1% boobu ca la ñuy méttile di méttile. Waaw, ca la ñi yombale di yombale. Waaw, moom moo jël 99% ci sukuraat. Seetal loolu yépp mu teg ko boppam, malakul mawtu d'accord ceeg moom, mu ànd ak méttit woowu moom sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nekk na ci luppi ndey Aïcha sax pour waral, pour wan la rek njëriñu soccu. Waaw, nekk ci luppi ndey Aïcha ca tàngoor wa, bopp bu métti ba, waaw, ca malaise ya ko doon daaneel, téen ndax sopp soccu rek moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax puukare la ci ndey Aïcha ba mu téenee xool gis Abdurahman Ibnu Abu Bakr yor socc, doomi Abu Bakr la, kon mën naa dugg ci néeg ndey Aïcha yor soccu. Su ko defee mu xool ko, waaw, juñ xool socc bi mel ni lu yëngal tuñ yi. Su ko defee ndey Aïcha comprendre ko, jël socc bi ci Abdurahman Ibnu Abu Bakr, damm ko, yéey ko ci gémmiñam ba mu mokk, ndax sallallahu alayhi wasallam mënul woon sax yëngal gémmiñ ga. Waaw, yéey ko ci gémmiñam moom ndey Aïcha ba mu mokk, dugal ko ci gémmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir rek sopp gu mu socc, sopp socc. Noonu la def nag ngir it sonn gu mu sonn. Waaw, su ko defee foofa rek ci midi, waaw, jamonoy midi xabla zawal la njëkk jengan yi kub jant bi, sallallahu alayhi wasallam ruuxam gu tedd ga dog. Waaw, allahumma rafiqal a'la. Waaw, moom mu tànn ànd ak boromam tabaraka wa taala. Waaw, tudd baatam yooya Maam Maodo dina ko way. Moo tax mu ne waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu an zaxaarifi da zuhdin wa da chamami. Waaw, ni yawmu sulasaai qad qiila al uqulu lah xissan laqad taaba fi bat in wa muxtatami. Waaw, ni nag sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo nag ñu néew a ko yëgoon ci saxaaba yi. Waaw, ñu néew a ko ci njëgoon, ñu waa néeba rek. Waaw, ñoo ko yëgoon ak waa kër ga daanaka. Waaw, waaye ñemewuñ ko woon a wax, ñemewuñ ko sax woon a sax yëgale. Waaw, bisu talaata nag, waaw, ci la yëgale ga xew, ñëpp jot ci. Waaw, ci lañ ko yëgale yawmu sulasaai xad xiilal uqulu la xissan laqad taaba fi bat in wa muxtatami. Sallallahu alayhi wa sallam moo baax, sallallahu alayhi wa sallam moo teey, sallallahu alayhi wa sallam moo laab. Waaw, faatu boole koog leer yuy jolli. Waaw. Fii qawli lashhari anna dafna laylata arbia fii jawfi laylin xadri waxtakimi. Waaw, denc ga nag ñi ngi ko denc moom sallallahu alayhi wa sallam bisu àllarba. Kon faatu na altine ci midi, yëgale ga ma nga am talaata, Ña nga ko denc àllarba. Lu ko waral? Min dahshatin axaroo daf na nabii walash taxaalahum mayu wala kulla amrihimi. Waaw, ngir njàqare rek, njàq gu métti, waaw, jàppoon saxaaba yi. Waaw, ba tax na sax am na ñu ca saalit. Waaw, njàq gu métti jàpp leen, seen ñoom ñëpp ñu jaaxle. Waaw, looloo tax ñu yeex koo denc sallallahu alayhi wa sallam. Min dahshatin axaroo daf na nabii walash taxaalahum mayu wala kulla amrihimi. Ak lan di lijjanti rek kan moo mën a méngoo seen mbir yi, maanaam kan mooy doon amirul muminin, kan moo leen di jiite ginnaaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Looloo leen jàppoon. Waaw, léegi nag ca la Abubakar Siddiq ñëwee nag. Waaw, su ko defee ñoom ñëpp jaaxle nag. Waaw, ñoom ñëpp jaaxle. Waaw, moo tax mu ne inna salaata daa ci dellu si wa mamlukan la axiru ma awsa bihil Mustafa fi xaalatil alami. Sallallahu alayhi wa sallam li mu mujj a dénkaane ci làmmiñam wu tedd wa mooy julli. Waaw, kon nañu fonk julli. Julli nga xam ne wax naa la ko dafa dem ba ca asamaan, jéggi asamaan yi, bi aadamin marra Isa yusufin wa xanuuxin summa haaruna Musa wal abir rahimi. Romb yonent yooyu ci asamaan yi, yéeg fekki boromam tabaraka wa taala, visité aljanna, visité safara, lépp sallallahu alayhi wa sallam ngir teraanga ñu jox ko julli mu indaale ko. Waaw, julli mooma mat a fonk nag, moo gën, mooy gën ji lu ñuy jaamoo Yàlla. Waaw, su ko defee moom la mujj a dénkaane ni nañu ko bàyyi xel. Wa mamlukan ak jaam yi nañu leen bàyyi xel, ñu moom ñi. La axiru ma awsa bihi l Mustafa fi xaalati l alami. Booba ma nga sonn lool ca sukuraat ma. Waaw, jalaala rabbin rafiin kaana axiru ma takallama al mujtaba min ahsanil kalimi. Waaw, jalaala rabbin rafiin la mujj a wax. Wax naa la ko ca buntub nàmp ba, soo fa delloo da nga gis ni jalaala rabbin rafiin la njëkk a wax. Jalaala rabbin rafiin qad qiila xiina ataa wa qiila sabbaxa fi takbiri dil idami, ci buntub nàmpal ba nga xam ni moom la njëkk a wax. Bi mu nee cëpp ci jumba xam nday Amina, dafa ni jalaala rabbin rafi, tàllal baaraamu sànnikaay ba, waaw, jëmale ko asamaan ni allahu akbar, wala mu sabbal Yàlla tabaraka wa taala. Waaw, jalaal rabbin rafi jooju mu waxoon bi muy dikk àddina, moom la wax bi muy dellu. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam kaana axiru ma takallama al mujtaba, moom la mujj a wax. Al mujtaba moom yonente sallallahu alayhi wa sallam l'élu, moom mi ñu tànn, min ahsanil kalimi, ci gën jaa rafete wax la ko wax day. Ruuxam nga dog, loxo ba daanu ci luppi ndey Aïcha wala ci dënnu ndey Aïcha.